Zal Mbaye ci bun ñaata koy la mës a jël, ndax Pape Cheikh Diallo katt na koom déet? Les dossiers dana ñëw seme. Djiby Dramé ndax katt na Zal Mbayam déet? Suba dina leer. Doomu Magic Seck ji ndax katt na Zal Mbayam déet? Dina leer. En tout cas daal, Zal Mbaye fi mu jëlee sida gi ak ku ko wàll sida gi ba mu amee feebaru sida moom, suba dina tege ci suñu loxo yi bu soobee Yàlla, te dinaa ko indi TFM ngeen jot ci, dina leer nañ. Léegi nag jàpp nanu Zal Mbaye ci sida, góor jigéen bu mag bi, ñu jàpp ko, rof ko ay koy ba mu jëlee ci jàngoro jii di sida. Léegi nag procureur Saliou Dicko, yéen a ngi def liggéey bu am solo. Waa Kër Massar seen liggéey rafet na, mais nag li ma bëgg mooy ñii may lim nii te ñu jege woon Zal Mbaye, na ñëpp defi test sida. Maam Ndiaye Savon, test sida ba xam Zal Mbaye wàllu lam déet. Jëlal leen ma liste bi, procureur mën koo bind. Ñi jege Zal Mbaye laay liir pour ñu def ay test sida, ndax ñoom sida wun. Maam Ndiaye Savon, test sida. Fou, test sida obligatoire. Fanta Mbuub, test sida obligatoire. Ndiaye ma Siré, test sida obligatoire. Nogay Kara, test sida obligatoire. Babacar Bongo, test sida obligatoire. Adji Mass Gueye, test sida obligatoire. Pape Sall, test sida obligatoire. Koumba Dia, test sida obligatoire. Dabaax, test sida obligatoire. Yéen ñii ma lim fii, dem leen defi test ndax feebaru leen am déet. Dama ni Zal Mbaye ku ko jege woon day dépisté ji. Dama ne la sida bi du ñu nangu ñu koy wàllante ci biir kër yi, ndax Zal Mbaye mii ku ko xool nuruwul sax ko sida. Test yi rek ñoo ko mën a génne. Kon bu leen wax, dama ne la ñi ma lim fii, procureur, ñu jege woon Zal Mbaye yépp nan dem defi test sida. Ma njëkkee ko nag, liste baa ngi nii, dama ko bind. Liste baa ngi nii, ñi war a defi test sida te jege woon Zal Mbaye mi ngi nii, dama ko bind. Waaw, ki njëkk ci liste baa ngi nii te war a def test sida. Première un ku war a def test sida, le premier nom c'est Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon, test sida nga war a def ndax dangaa jege woon Zal Mbaye. Fuu di jëkkëru Mame Ndiaye, da nga war a def test sida ndax dangaa jege woon Zal Mbaye. Fanta Mbuub pata bi, da nga war a def test sida. Yow sax sida da lay arrangé ndax nga régime, mais defal test bi. Fanta Mbuub, test sida ndax dangaa jege woon ki nga xam ne moom mooy Zal Mbaye. Ndiaye ma Siré, yow it say regaju war nañ koo xalaat. Ndiaye ma Siré, doomu Fanta Mbuub, da ngay regaju rek ak di tàpp taabal ji. Test sida yow tamit ndax jege woon nga kii di Zal Mbaye. Nogay Kara, test sida. Yow sida bi da lay arrangé, yow it yaa fantaayam ndax nga mën a régime tuuti, mais defal test ndax dangaa jege woon kii nga xam ne moom mooy Zal Mbaye. Babacar Bongo, nay dëgër nag. Babacar Bongo, nooy nga trop, rego ji yeeg tàpp tàppal yeeg xulli bët yi moom léegi day jeex. Defal test sida ndax dangaa jege woon Zal Mbaye. Aji Mass Gueye, bëri nga wax. Waaw, yaa ngi nekk ci rajo yi, télé yeeg TikTok yi, mel nekk woon na micro. Jógal nga defi test sida ndax jege woon nga Zal Mbaye. Pape Sall, jógal nga defi test sida ndax jege woon nga Zal Mbaye. Kumba Dia, yow moom bu la waxee Kumba Dia ngay prononcé mel ne ku lekk ko yu gileem te déggoo français. Demal nga defi test sida ndax jege woon nga Zal Mbaye. Da baax cag-cag bu mag bi, cag-cag nga cag woon nga Dakar, Pikine, Guédiawaye, ginnaaw raay ba Bamako. Defil test sida ndax jege woon nga Zal Mbaye. Ñii ma lim nii daal, ku ci nekk ci ñoom. Mama Vulgaire, dama koo fàtte. Waaw, Mama Vulgaire, demal nga defi test sida ndax jege woon nga Zal Mbaye. Sa jëkkër ji Cheikh Ibra na defi test sida ndax jege woon na Zal Mbaye. Képp koo xam ne jege woon nga Zal Mbaye, da nga war a dem defi ji test sida, ñu xool ndax yow amee nga feebar ba mu déet, ndax Zal Mbaye sida na. Zal Mbaye mu Mame Ndiaye Savon, Zal Mbaye mu Sénégal, Zal Mbaye mu Mama Vulgaire, Zal Mbaye mu Fanta Mbuub, Zal Mbaye mu Gañ ma Siré, Zal Mbaye mu Babacar Bongo ak Pape Sall, sida na. Test yi c'est positif, maanaam amee na feebar bi di sida. Defi leen test sida yéen ñi ko jege. Léegi nag suba.
Suba incha Allahu rabbi la ni leeral ci kanamu enquêteurs yi, Zal Mbaye ak policiers yi ak enquêteurs yi, parce que enquêtes yi, yéen da ngeen a xamul benn affaire. Man maa ngi naan suba de, mais enquêtes yi à tout moment dara mën naa génn ci guddi gi, parce que cas urgence la. Cas urgence bu xawee, xam ngeen ni muy demee: amul samedi, amul dimanche, amul mercredi, amul jeudi. Xoolal, lépp ay enquête la, day génn rek. Amul samedi ak dimanche, vendredi. Man nga toog ba ca xaaju guddi gi nii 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 nii, ñu ne Zal Mbaye wax na, jëli nañ kenn. Cas urgence la, urgence amul lundi ak mardi ak dañuy liggéey ak duñ liggéey. Maanaam urgence la. Samedi dañuy wax, dimanche dañuy wax, lundi dañuy wax, amul férié, amul dara. Cas urgence la, chaque guddi dañuy wax. Waaw, bébé Eva na jóg def ji sa test sida. Jege woon na Zal Mbaye. Bébé Eva sax daanu ko sida, day wokkatu rek. Léegi Mansour Balde moom, waxuma la test sida, mais test tour la war a def. Mansour Balde nag, ay mbiram dinaa ci ñëw moom spécial. Mansour Balde, waaw. En attendant moom, nan xaar Zal Mbaye rek. Léegi fi mu toll nii, léegi nag fi mu toll nii, gars yi, Zal Mbaye amee na feebar bi di sida. Léegi Zal Mbaye, comme que ab géwal bu gàtt la te waxkat la te jàpp nañu waxkat, léegi léegi ñu jàpp ñëpp. Zal dina feeñal ñëpp, ndax lam ñu weer ak lam ñu bëy. Ba pare géwal la, ba pare dafa ragal. Géwal yi ñu ci bari ñemewul, boo leen xëppee ñu saf day wala ñu fanaanee doxat. Moo tax dina wax ñi ko kat. Fi mu toll nii, koy yi mu jot a encaissé dina ko wax, fan lañ ko doon katt dina ko wax, kan ak kan a ko katt dina ko wax, kan moo ko wàll sida bi dina ko wax. Zal dina yebbeeku ba ngeen waaru, dinañ jàpp ñu bari. Yéen toog leen di xaar enquête yi rek ak ci tegu. Waaw, enquête yi looloo ci des. Ku la doon kat, kooko séqaloon, fan la la doon katte, ndax diw katt na la, ndax diw katt na la, góor jigéen ñi kan ak kan la. Zal di wax ñuy jàpp ay nit. Instant bi Zal moom mënut a rëcc, ndax Zal Mbaye moom boobu ba tey mi ngi amee feebaru sida bi nëbb ko. Kaay ma wax leen benn affaire, dinaa ñëw ci Pape Cheikh Diallo. Feebaru sida bi booba ba tey mi ngi ko amee nëbb ko, mais Zal Mbaye sax, est-ce que moom xamoon na sax am na feebaru sida? Ndax Zal Mbaye mii wérul de, ndax Zal Mbaye mosuma ko gis muy naani doom wala ay comprimé. Xam naa dañ koo kat rek bàyyil ko sida te deful woon test. Wérul, ab dof la. Mën naa am sax xamu ko. Wérul, dañ koy juutal teg tun gi rek, roof ay koy mu dem. Man nag xam nga lan laa ragal? Émission Pape Cheikh Diallo bi mu doon def te mu doon jooy, yàqul ne Pape Cheikh da koo katt bàyyi ko feebar bi, ndax ni mu toogee noonu di jooy, Pape Cheikh damaa sonn. Pape naan ko massa massa Zal massa, katt ko ba pare naan ko massa, yaa toj sa cott ndey Pape Cheikh Diallo, toj tuunu jàmmoor gi naan ko massa, doo ko bàyyi mu jooy. Lii laa ragal ne moo ko wàll sida. Man lii laa yaakaar, lii dama yaakaar ne da koo roofi koy muy jooy, moo ko wàll sida. Léegi nag Zal Mbaye dossier am day continuer, enquête yi day continuer, mais nii nii damay ñëw ci Djiby Dramé ak ñëwaat ci Pape Cheikh Diallo tuuti. Djiby Dramé ok, mais Djiby Dramé photo bii leerul. Photo bu leer laa bëgg ci Djiby Dramé de. Tey Djiby Dramé topp na way yi ba amul photo bu leer rek fi mu toll nii moom. Xaa ma xool bii ba xam. Waaw kay, Djiby Dramé, déglu leen ma wax leen bu baax. Policiers yi nag laay waxal ak section Brigade, section brigade bu Kër Massar, ñoom laay waxal, ak gendarmerie ak Saliou Dicko miy def liggéey bu rafet bi. Déglu leen ma wax leen bu baax. Jibi Daraame ku ma jege di mbokkam moo ma woo téléphone tey, nee na Jibi Daraame depuis 2011 la am feebar bii di sida. Xam ngeen Jibi Daraame fan la doon fajoo? Nee na Fann, nee na Fann la doon jëlee ay comprimé. Maanaam képp ku feebar ci wàllum sida, feebar Fann ngay dem mu jox la ay médicament. Maanaam góor jigéen yépp Fann la ni fajoo, médicament yi ni naan yépp Fann lay jóge. Maanaam section de recherche bi, gendarmerie, brigade yi, bu nu demee fële ca Fann dinañ trouver góor jigéen yu bëri. Nee na ma depuis 2011 la Jibi Dramé amee feebar bii di sida. 2011 la amee feebar bii di sida. Fann la doon jëlee ay garabam. Kii nga xam ne mooy Mama Siri di jabaram xamoon na ne Jibi Dramé góor jigéen la, mais xamul ne woon am na feebaru sida. Ba leer na, mbokkam mu ko jege moom woo téléphone tey, moom Jibi Dramé. Nee na jabar ji xamoon na ne moom góor jigéen la, mais xamul ne woon ne am na feebaru sida. Mais 2011 la sida, Jibi Dramé 2011 la amee feebar bii di sida.
Ba fenn di taxaw di jël bus. Suñu gisee wala boog ñu jël sax cinq yi.
Fann la doon jëlee ay garabam. Léegi nag li ma leen di ñaan mooy gendarmerie, police, yéen ñiy def Saliou Dicko, yéen ñëpp dem leen hôpitalu Fann.
dañuy dem ba foog ne
Góor jigéen yépp Fann la ñuy jëlee seeni comprimé. Képp kuy góor jigéen am feebaru sida, Fann ngay jëlee say comprimé. Dem leen Fann ngeen trouvé góor jigéen ñu bari. Fann lañ koy jëlee, Fann moo leen di faj. Waaw, léegi deuxième point bi may ñëw ci Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo moom feebaru sida bi xamoon na ko. Waaw, Pape moom xamoon na ne dafa amee feebaru sida. Waaw, Pape Cheikh Diallo moom ay traitement wam Amérique la ko doon defee. Bu ngeen seetloo Pape Cheikh Diallo ba mu fi xulloowee Bouba Ndour ne dafa doon dem conseil yàgg fa, da doon faju.
Maanaam nit
Amérique lay dem toog fa pour ñu koy defal ay traitement de corps pour feebaru sida bi. Léegi nag Bouba Ndour nag ci la xuloo woon ak moom nag, ñu naan TFM daa am problème, Pape dañ koo war a dàq mu ñëw ubbi télé boppam.
Te dañuy wax nga xam
Booba Pape Cheikh Diallo mi ngi faju. Amérique lay defee traitement yàgg fa, Amérique lay nekk di jël ay rendez-vous di faju. Waaw, ba mu amee feebaru sida bi yàgg na. Waaw, léegi nag ñii di góor jigéen yi yëpp danoo war a toj seen cottu ndey ci kaso bi. Fi mu toll amatul xaar, amatul toloore, amatul déglu. Képp kuy góor jigéen déposé day danoo war a daqaar sa ndey. Góor ñu nooy ñi nekk ci TikTok bi danoo war a téegal seen ndey. Te nag loi bi changé na de. Déglu leen ma bu baax, loi bi changé na. Diomaye Faye wëlbati na loi bi, dolli na ci ne góor jigéen yi dañ leen teg ay sanctions yu métti, 5 ans ba 10 ans prison. Boole ci ne képp koo xam ne da ngay défendre góor jigéen ak di leen dooleel wala ngay def seen promotion, ci kaso bi nga jëm. Kon jigéen ñi, préparez-vous, ndax góor jigéen bu am doole Sénégal yéen la. Diomaye Faye bind na ba teg loi bi wàcc na. Fi mu toll nii ku nu gis ngay défendre góor jigéen da ngay dem ci kaso bi. Ba leer na, dama leen ko bëgg a leeral rek pour ñu jàpp leen ngeen naan man lu ma def, j'ai rien connu, j'ai rien fait, mais pourquoi? Booba da nga doon défendre pousse katu ndey. Dama bëgg mu leer nga xam loi bi. Ku défendre góor jigéen ci kaso bi nga jëm.
Mais ki remplacé ab Bassirou Kébé?
Loi bi génn na, dama bëgg mu leer.
Ba ma yeggale sama xuloo, dama ne problème bi ci mu ne mooy ñun li ñu gis.
Xam nga lu may bañ? Caga ju ndaw ji ñu jàpp ci kenn, sa yaay di jooy naan sama doom ji jàpp nan ko, deful dara, dañ koo fekk mu toog. Def na dara, da doon défendre góor jigéen yi, puuskatu ndey yi. Loi bi génnee na képp ku leen di défendre ak di def seen promotion ci dan lay boole ci ñoom, ci kaso bi nga jëm. Loi bi moo ko wax de, waxuma ko. Article bi xanaa liir ngeen ko? Article bi ni modifié liiru leen ko? Nee na maanaam góor jigéen yi sanction yu métti lañ leen teg, 5 ans ba 10 ans. Yemul foofu, article bu mu ne ñi leen di défendre dañ leen ciy boole ak ñi nga xam ne dañuy def seen promotion ci kaso bi lañ jëm. Loolu kay xanaa leer na. Ku fi def def lu di défendre góor jigéen buñ kattee sa ndey ci prison bi, sa yaay wurta jooy.
Ba nagam le.
Puuskatu ndey yi kenn du leen défendre.
Laay toog ma jox
Ba mu leer, ah, ba mu leer la ni instant bi mënatoon na paaji daal.
Loi bi kay leer na.
Mu ngoog. Damay nappaaje ba doyal.
Ñoom ay Sonko ki ay Bamba Cissé dañoo ils sont trop gentils.
Ma doog a nag ne kaay leen
Dañoo ñoom dañoo Sóoraale man sóoraale wu ma dara.
Loi bi leer na nañ.
Man faloog foli laa yemal sama yoon.
Kon yow daal instant bi sa nappaaje ngay xalaat daal, yow xalaatoo dëkk bi mu baax.
Léegi nag, comme ni ma leen ko waxee rek, Ñi war a def test sida yi annoncé naa ko.
moom nappaajeem lay xalaat.
Ñooy wax.
Mbirum góor jigéen moom, déggoo li ma leen wax.
Parce que réew
Kenn du ko toléré biir Sénégal. Góor jigéen yépp la ni téegal seen ndey.
Voilà.
Képp ku góor jigéen dinañ ubbi sa lëfal ndey.
Masla.
Saliou Dicko, mention spéciale, liggéey bi rafet.
Yorewul réew mi.
Brigade de recherche bu Kër Massar, liggéey bi rafet.
Gën.
Gendarmerie, police nationale, liggéey bi rafet. Président Diomaye Faye, article bi neex na ma.
Di sauver ñi ëpp ci askan wi.
Article bi neex na ma.
Man damay duma waate.
Diomaye, l'article bi nga modifié neex na ma.
Yërmande mooy
Kuy défendre góor jigéen nan la ci boole toj sa cottu ndey.
Bëgg a dem liggéey, nga fexe ba ñuy am liggéey. Yërmande mooy ñi bëgg, ñi ëpp ci askan wi bëgg kaaraange, sécurité, jóg dem ñëw liggéey.
Waaw.
Ci jàmm ak salaam nga
Fi mu toll nii, rien à dire. Man damaa kontaan. Man tant que ñi ngi toj cottu ndeyu góor jigéen yi rek damay bëgg. Góor jigéen ñi, tant que ñi ngi téegal seen ndey rek, man fi ma toog damay kontaan.
Loolu démocratie sax moo ko
Man góor jigéen rek laa bañ. Góor jigéen daal ci laa mën a xuloog ñëpp. Mën naa laa bëgg nag, bëgg lool ba nga yaakaar ni Adama dafa baax, sa nit la, da laa jege. Boo duggee ci mbirum góor jigéen wala nga leen di fréquenté wala nga nekk góor jigéen ñi di leen défendre rek, ma bàyyi la. Góor jigéen moom mën naa cee rey nit. Góor jigéen laa bëggul. Kuy toj seen cott ndey maa nga fa.
Mooy démocratie amul fi benn.
Doxaan seen ndey ñoom ñëpp.
Semer la terreur. Loolu mooy force de défense et de sécurité.
Ñii dañoo toj seen cott ndey quoi.
Loolu mooy justice amul ci réew mi. Loolu mooy autorité amul ci réew mi. Loolu mooy Ousmane Sonko nekkul ci réew mi, man nekkuma ci réew mi, ñun nekku ci Ndaw moo fi nekk bëgg a lëmbe réew mi.
Da ngeen di yàq deru góor ñi rek. Doomu xaraam yi, lëf ni mu neexee.
Du dëgg, du yoon.
Man paren saa yi ma jël sama TikTok bi dawal ba mu yàgg, gis-gis benn gel gaayen mu toog, gelu sénégalais bu rafet, takk benn bin bin.
Problème
Ah, di challenge lu neex, wëlbatiku taat yi nga gis ko koddal. Doomu xaraam yi, ngeen yàq seen bopp. Waaye mi ñii kattuñu seen ndey yéen. Yéen lëf ni mu neexe.
Lu ñu lay rappelé?
La ilaha illallah.
On te rappelle quoi?
Waaye ñii kat seen ndey, mais góor jigéen yi nag vrai doomu xaraam lan quoi.
Raxas réew mi ci ngóor jigéen mi ngi fépp, jàkka yeeg jumaa yi comme ni waa ñu lijjanti loolu. Am ñu taxaw bëgg ñoo fontoo, amuñu jot. Askanu Sénégal moo ñu yónni yàkkamte ñu. Suñu machine bii, suñu
Yow lëf ni mu neexee, yow Yàlla bu data bi set.
Baaraam machine bi da koy dagg, da koy lekk.
Yàlla xoolal, Yàlla bu data bi neex lix data yu set yooyu am tuuti kawar, parce que man bu setee karaw yi, bu setee ba set du ma neex. Faaw mu am pepp ci kawar yoo xam ne day ñamataal bulukooy bi mën laa téye, nga mën a gën a am envie ko dal. Mais bu fekkee dafa rasé wu mel ne nelu abaa rek, wala mu rasé wu mel ne nelu kii, avocat du peuple maître El Hadj Diouf, du baax. Tuuti cokk moo fay des mu mën maa neex. Waxuma mu xeeñ nag, cokk yu ñagaas tuuti rek yoo xam ne dalay ñaramtal nga ko dal nag téye ko. Laa ilaha illallah, la fa neex. Waaye yéenay doom, waaye ñi ñooy doomi xaram.
Ok boy, ma ñëwaat ci homme d'état bu mag bi.
Ñi ñooy ay doomi xaram, barki seen yéen a kat seen ndey ah.
RG mooy woote, RG.
Ngeen ñëw seen ndey rek ah, préféré ay day ah. Yow lëf lu ne tàll toog di la seetaan, lëf lu pare.
Ma ñëwaat ci ponkal mu rëy mi.
Allo?
Ponkal mi, xam ngeen ne ndekete góor jigéenu Sénégal yi.
Allo, waaw.
Dañoo am maam.
Waaw, wax nga dëgg, ndugoogu TikTok nee na ndogoogu ma bàyyi saaga yi. Ok, ndogoogu leen, wax ngeen dëgg. Kon li ma war a wax ba boobu ma dencaat ko rek ba ngeen ndogu ba pare. Yéen ndogu foofu yeex na de. Koorug Sénégal daa métti, lii ma daan dal may bërëngu rek di wàcc. Nettali woon naa leen ko. Ay waay, koorug Sénégal première koor nag, sama yaay ne ma del yaa ñàkk ko jom, xam nga séeréer la. Doomu xaaraam ji, sa morom yi di woor nga topp di lekk rek. Ay Adamo, amal jom. Ma ne ko yaay, suba dinaa woor. Ah, naa xool ba xam di nga woor, ndax yow kat sa koor man ngaa koor ba ca digg ba nga dog. Ma ne ko déedéet, suba damay woor. Ma essayé premier jour.
Waaw, waa ji ci boppam moo ko wax, du man de.
Man daal maa yeewu taj laaj fu heure bi toll, ñu ne ma 1h30. Fekk sama biir baa ngi metti, may bërëngu rek. Non, kooru Sénégal baaxul, naaj bi tàng, ngay bërëngu mel ne kuy wasin.
Moom moo nekkoon.
Yéen nii nii ndogoogu leen ba tey, tey ngeen dee de. Koorug Sénégal moo tax man ñaari yoon laa ko ñam. Li ci des yépp nag dama naan sama yaay damaa woor, mais bu ma génnee damay dem lekk caagari soo ba kii fomp sama gémmiñ. Bu ñëwee bu neen ndogu rek ma toog di wonk mel ne ku woor, te fekk dog naa bu yàgg. Man 5h30 fekk na ma lekk, fomp samay gémmiñ, ñëw toog. Man daal kenn du ma rey, Yàlla ma ko Yàlla jéggal loolu. Mais koorug Sénégal dafa metti, dafa metti kat, daa metti torop affaire yi, da ngay bërëngu rek. Ah, dafa metti metti quoi.
Yéen ndeke yéen dog des na ci yéen. Kañ ngeen di dog yéen? Man de maa ngi woon ci puuskatu day yi, waaye bu yow ma teggi seeni photo rek comme kon ndogoogu leen. Bu nu ndogoo ba pare ñu continuer waat ci tun gi. Mbirum tun gi moom munuñ cee nekk fekk ngeen woor. Yéen da ngeen maa waroon a teel a avertir. Li ma fi wax lépp pour man ndogu ngeen. Li ma fi wax lépp pour man ne da ngeen a ndogu yéen, moo tax may wax noonu, di leen wax ci lëf ak yooyu. Non, yéen jéggal leen ma, yéen damaa yaakaar da ngeen a ndogu, jéggal leen ma. Waaye li ma jot a wax de aayul. Góor jigéen ñi laa doon waxal ci wàllum puuskatu day yeeg lëf ni mu neexee rek, foofu laa yem. Avancé wu ma sax, jotuma avancé, jotuma avancé. Waaw, damaa kii, damaa junju rek, jotuma avancé. Waaw, léegi nag su ngeen ndogoo ba pare, rendez-vous fii ci paas bi, soxla naa leen ndax am naa waxtaan bu ma war. Xëdd kay la ni waajal, mais du ndogu. Aca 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 aca, gars yi ñu partage live bi mu yëg.
Ku bëgg baño kay doo bëgg taat.
Bu fekkente ne da ngeen di ndogu te ndogoogu leen, ma bàyyi live bi ba ndogu ba pare, ba ngeen ndogu ba pare, bu dee loolu ngeen gis, wala ma continuer rek, yéenay wax ma continuer wala ma xaar ba ngeen ndogu ba pare. Bu dee yéen ndogoogu leen, ñun moom pare nan, nous on est fini. Continuer wala bàyyi ba gaa yi ndogu? Ah, continuer. Ah, xanaa xamoo yéen ngeen ndogu di ma seetaan sax moo dàq. Partagé leen live bi, partagé leen live bi, partagé leen live bi. Ngeen ndogu di ma seetaan moo dàq, ndax boo yoree sa mburu def si sa ñetti brochette, jàkkaarloog Adamo, xàmp benn xàmp, naan sa benn meew, am tuuti reetaan bu ndaw, duggaat ci meew mi, loolu sa ndogu day neex, ndax boos ngay jàkkaarlool di ndogu. Yéen maanaam li ma leen di defal fii da ngeen a amul seen fay. Maanaam yéen xam nga luy problème bi, da ngeen di jàkkaarloog TFM ba pare di ndogu quoi, di noos. Maanaam da ngeen di jàkkaarloog TFM ba pare nekk ci jàmm. Aca gars yi ñu partagé live bi mu yéeg, ñu tapoter écran bi bala ñu ko signalé, ndax fi mu toll nii dan maa signalé démb, signalé ma, signalé ma. Góor jigéen ñi danoo bëri doole, góor jigéen ñi danoo bëri doole. Démb dan maa signalé, signalé ba fi mu toll nii may wax ak yéen nii nii, xam nga kenn mënut a def demande ci yéen ba le 25, mënumaa yéegal kenn, man rek kay wax. Ba le 25 amul ku mën a yéeg, demande yi mënu leen koo gis. Ñu partagé live bi gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon rek, Zal Mbaye defal nañu ko test sida, test bi génn na. Saliou Mbaye, ñu gën koo xam ci Zal Mbaye, amee na feebar bi di sida. Sida moom test bi confirmé na ko. Léegi kay li ñuy waxtaane mooy Zal Mbaye kan la ko séqaloon ba am feebaru sida bi, kan moo njëkk a kat Zal Mbaye ci bun, ñaata koy la mës a jël, ndax Pape Cheikh Diallo katt na koom déet, les dossiers dana ñëw seme Djiby Dramé ndax katt na Zal Mbaye am déet, suba dina leer. Doomu Magic Seck ji ndax katt na Zal Mbaye am déet, dina leer. En tout cas daal Zal Mbaye fi mu jëlee sida gi ak ku ko wàll sida gi ba mu amee feebaru sida moom suba dina tege ci suñu loxo yi bu soobee Yàlla, te dinaa ko indi TFM ngeen jot ci, dina leer nañ. Léegi nag jàpp nanu Zal Mbaye ci sida, góor jigéen bu mag bi, ñu jàpp ko rof ko ay koy ba mu jëlee ci jàngoro jii di sida. Léegi nag procureur Saliou Dicko, yéen a ngi def liggéey bu am solo. Waa Kër Massar seen liggéey rafet na, mais nag li ma bëgg mooy ñii may lim nii te ñu jege woon Zal Mbaye na ñëpp defi test sida. Mame Ndiaye Savon.
Test sida ba xam Zal Mbaye wàllu lam déet. Jëlal leen ma liste bi, procureur mën koo bind. Ñi jege Zal Mbaye laay liir pour ñu def ay test sida, ndax ñoom sida wun. Mame Ndiaye Savon, test sida. Fou, test sida obligatoire. Fanta Mbuub, test sida obligatoire. Ndiaye ma Siré, test sida obligatoire. Nogay Kara, test sida obligatoire. Babacar Bongo, test sida obligatoire. Adji Mass Gueye, test sida obligatoire. Pape Sall, test sida obligatoire. Koumba Dia, test sida obligatoire. Dabaax, test sida obligatoire. Yéen ñii ma lim fii, dem leen defi test ndax feebaru leen am déet. Dama ni Zal Mbaye ku ko jege woon day dépisté ji. Dama ne la sida bi du nu nangu ñu koy wàllante ci biir kër yi, ndax Zal Mbaye mii ku ko xool nuruwul sax ko sida. Test yi rek ñoo ko mën a génnee. Kon bu leen wax, dama ne la ñi ma lim fii, procureur, ñu jege woon Zal Mbaye yépp nan dem defi test sida. Ma njëkkee ko nag, liste baa ngi nii, dama ko bind. Liste baa ngi nii, ñi war a defi test sida te jege woon Zal Mbaye mi ngi nii, dama ko bind. Waaw. Ki njëkk ci liste baa ngi nii te war a def test sida, première un, ku war a def test sida, le premier nom c'est Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon, test sida nga war a def ndax dangaa jege woon Zal Mbaye. Fuu di jëkkëru Mame Ndiaye, da nga war a def test sida ndax dangaa jege woon Zal Mbaye. Fanta Mbuub pata bi, da nga war a def test sida. Yow sax sida da lay arrangé ndax nga régime, mais defal test bi. Fanta Mbuub, test sida ndax dangaa jege woon ki nga xam ne moom mooy Zal Mbaye. Ndiaye ma Siré, yow it say regaju war nañ koo xalaat. Ndiaye ma Siré, doomu Fanta Mbuub, da ngay regaju rek ak di tàpp taabal ji. Test sida yow tamit ndax jege woon nga kii di Zal Mbaye. Nogay Kara, test sida. Yow sida bi da lay arrangé, yow it yaag fantaayam ndax nga mën a régime tuuti, mais defal test ndax dangaa jege woon kii nga xam ne moom mooy Zal Mbaye. Babacar Bongo, nay dëgër nag. Babacar Bongo, noy nga trop, rego ji yeeg tàpp tàppal yeeg xulli bët yi moom léegi day jeex. Defal test sida ndax dangaa jege woon Zal Mbaye. Aji Mass Gueye, bëri nga wax. Waaw, yaa ngi nekk ci rajo yi, télé yeeg TikTok yi, mel nekk woon na micro. Jógal nga defi test sida ndax jege woon nga Zal Mbaye. Pape Sall, jógal nga defi test sida ndax jege woon nga Zal Mbaye. Kumba Dia, yow moom bu la waxee Kumba Dia ngay prononcé mel ne ku lekk koo yu giléem te déggoo français. Demal nga defi test sida ndax jege woon nga Zal Mbaye. Da baax cag-cag bu mag bi, cag-cag nga cag woon nga Dakar ak Pikine, Géejawaay, ginnaaw raay ba Bamako. Defil test sida ndax jege woon nga Zal Mbaye. Ñii ma lim nii daal, ku ci nekk ci ñoom. Mama Vulgaire, dama koo fàtte. Waaw, Mama Vulgaire, demal nga defi test sida ndax jege woon nga Zal Mbaye. Sa jëkkër ji Cheikh Ibra na defi test sida ndax jege woon na Zal Mbaye. Képp koo xam ne jege woon nga Zal Mbaye, da nga war a dem defi ji test sida, ñu xool ndax yow amee nga feebar ba mu déet, ndax Zal Mbaye sida na. Zal Mbaye mu Mame Ndiaye Savon, Zal Mbaye mu Sénégal, Zal Mbaye mu Mama Vulgaire, Zal Mbaye mu Fanta Mbuub, Zal Mbaye mu Gañ ma Siré, Zal Mbaye mu Babacar Bongo ak Pape Sall, sida na. Test yi c'est positif, maanaam amee na feebar bi di sida. Defi leen test sida yéen ñi ko jege. Léegi nag suba incha allahu rabbi la ni leeral ci kanamu enquêteurs yi, Zal Mbaye ak policiers yi ak enquêteurs yi, parce que enquêtes yi, yéen da ngeen a xamul benn affaire. Man maa ngi naan suba de, mais enquêtes yi à tout moment dara mën naa génn ci guddi gi, parce que cas urgence la. Cas urgence bu xawee, xam ngeen ni muy demee. Amul samedi, amul dimanche, amul mercredi, amul jeudi. Xoolal, lépp ay enquête la, day génn rek. Amul samedi ak dimanche, vendredi. Man nga toog ba ca xaaju guddi gi nii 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 nii, ñu ne Zal Mbaye wax na, jëli nañ kenn. Cas urgence la. Urgence amul lundi ak mardi ak dañuy liggéey ak duñ liggéey, maanaam urgence la. Samedi dañuy wax, dimanche dañuy wax, lundi dañuy wax, amul férié, amul dara. Cas urgence la, chaque guddi dañuy wax. Waaw, bébé Eva na jóg def ji sa test sida, jege woon na Zal Mbaye.
Bébé ba sax daanu ku sida. Day wokkatu rek. Léegi Mansour Balde moom waxuma la test sida, mais test tour la war a def. Mansour Balde nag ay mbiram dinaa ci ñëw moom spécial. Mansour Balde waaw, en attendant moom nan xaar Zal Mbaye rek. Léegi fi mu toll nii léegi nag fi mu toll nii gars yi, Zal Mbaye amee na feebar bi di sida. Léegi Zal Mbaye comme que ab géwal bu gàtt la te waxkat la te jàpp nañu waxkat, léegi léegi ñu jàpp ñëpp. Zal dina feeñal ñëpp ndax lam ñu weer ak lam ñu bëy. Ba pare géwal la, ba pare dafa ragal. Géwal yi ñu ci bari ñemewul, boo leen xëppee ñu saf day wala ñu fanaanee doxat. Moo tax dina wax ñi ko kat. Fi mu toll nii koy yi mu jot a encaissé dina ko wax, fan lañ ko doon katt dina ko wax, kan ak kan a ko katt dina ko wax, kan moo ko wàll sida bi dina ko wax. Zal dina yebbeeku ba ngeen waaru, dinañ jàpp ñu bari. Yéen toog leen di xaar enquête yi rek ak di ci tegu. Waaw, enquête yi looloo ci des. Ku la doon kat, kooko séqaloon, fan la la doon katte, ndax diw katt na la, ndax diw katt na la, góor jigéen ñi kan ak kan la. Zal di wax ñuy jàpp ay nit. Instant bi Zal moom mënut a rëcc, ndax Zal Mbaye moom boobu ba tey mi ngi amee feebaru sida bi nëbb ko. Kay ma wax leen benn affaire, dinaa ñëw ci Pape Cheikh Diallo. Feebaru sida bi booba ba tey mi ngi ko amee nëbb ko, mais Zal Mbaye sax est-ce que moom xamoon na sax am na feebaru sida? Ndax Zal Mbaye mii wérul de, ndax Zal Mbaye mosuma ko gis muy naani doom wala ay comprimé. Xam naa dañ koo kat rek bàyyil ko sida te deful woon test. Wérul, ab dof la. Mën naa am sax xamu ko. Wérul, dañ koy juutal teg tun gi rek roof ay koy mu dem. Man nag xam nga lan laa ragal? Émission Pape Cheikh Diallo bi mu doon def te mu doon jooy, yàqul ne Pape Cheikh da koo katt bàyyi ko feebar bi, ndax ni mu toogee noonu di jooy, Pape Cheikh damaa sonn. Pape naan ko massa massa Zal massa, kattu ko ba pare naan ko massa, yaa toj sa cott ndey Pape Cheikh Diallo, toj tuunu jàmmoor gi naan ko massa, doo ko bàyyi mu jooy. Lii laa ragal ne moo ko wàll sida. Man lii laa yaakaar, lii dama yaakaar ne da ko roofi koy muy jooy moo ko wàll sida.
Borom savon bi sol na yére bu mel noonu.
Léegi nag
ñoo bokk tailleur bu leen ñamal. Même tailleur bii nii. Borom bërki dem boo seetloo kooku moom la sol.
Zal Mbaye dossier am day continuer, enquête yi day continuer.
Donc xoolal yeneen ak yeneen.
Mais nii nii damay ñëw ci Djiby Dramé ak ñëwaat ci Pape Cheikh Diallo tuuti.
Lobby la. Lobby la, lobby la.
Jegeyantoo yi ñu doon jegeyantoo sax.
Lobby kese la.
Ànd.
Ànd lobby la.
Ah, man dama jaaxle de, man dama jaaxle.
Djiby Dramé.
Képp ku yor njaboot Sénégal fi mu nekk nii tiit nga, sa fit dem na. Donc man moom vraiment maa ngi interpellé ni ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi si wàllu santé ñu jug taxaw. Lii bu mu nekk nekkul lu ndaw, nekkul lu ndaw. Lépp lu ñu defoon ci coronavirus nañ def lu ko raw si lii nii, parce que lii c'est dépassé.
Mais Djiby Dramé photo bii leerul.
Parce que ñii dañoo soxor. Munoo am feebar bi ba pare nga ni pat ak moom, nga ni pat ak moom di continuer di ko propager ci dëkk bi.
Photo bu leer laa bëgg ci Djiby Dramé de. Tey Djiby Dramé Topp na way yi ba amul photo bu leer rek.
C'est triste.
Fi mu toll nii moom waaw, ma xool bii ba xam.
Loolu moom lan mooy problème?
Waaw kay.
Xam nga
Na ñëpp amul def naa.
Djiby Dramé, déglu leen ma wax leen bu baax.
Képp ku am moyen jugal nga dem ñi ko amul ministre bi ngir yàlla ñu ngi la koy ñaan nga organiser lii ñëpp ñu xam ñan ñoo feebar ñu jéem leen ber.
Policiers yi nag laay waxal ak section, brigade section brigade bu Kër Massar. Ñoom laay waxal Ak gendarmerie yeeg Saliou Dicko miy def liggéey bu rafet bi.
Réew mi ñëpp
Déglu leen ma wax leen bu baax.
Réew mi ñoo war a dem ñoo war a dem
Djiby Dramé ku ma jege di mbokkam moo ma woo téléphone tey.
Quarantine lañu war a def.
Nee na Djiby Dramé depuis 2011 la am feebar bii di sida.
Quarantine maanaam tëj dëkk bi yëpp
Salaamaaleykum.
Xam ngeen Djiby Dramé fan la doon fajoo?
Jéem salaam.
Nee na Fann. Nee na Fann la doon jëlee ay comprimé.
Soxna yi na ngeen def.
Yàlla.
Maa leen di nuyu yéen ñëpp.
Maanaam képp ku feebar ci wàllum sida, feebar Fann
Ndeysaan.
Di ñaawlu sama ñi nga xam ne sax ay xawma lu ma leen mën a woowee di ko ñaawlu.
ngay dem mu jox la ay médicament. Maanaam góor jigéen yëpp Fann la ñuy fajoo. Médicament yi ñu naan yëpp Fann lay jóge. Maanaam section de recherche gendarmerie brigade yi bu ñu demee fële ca Fann dinañ trouver góor jigéen ñu bëri.
Dolli képp kuy góor foo toog da ngaa rus ndax ñii.
Nee na Depuis 2011 La Djiby Dramé
Ñii moom duñu ay nitu dara.
Duñu ay góor, kenn xamul ay lañ leen daal.
amee feebar bii di sida.
Vraiment daal Sénégal li fa am nii Lu ñu war a topp ba mu sës la daal.
2011 la amee feebar bii di sida. Fan la doon jëlee ay garabam? Kii nga xam ne mooy Mama Siri di jabaram.
Képp kuñ gisati ngay wax di ngelaxtiku.
Xamoon na ne Djiby Dramé góor jigéen la, mais xamul ne woon am na feebaru sida.
Képp ku gisati ngay wax naan tubaarkàlla say wax nooy, dañ laa war a woo xool ci lan nga ne, parce que góor da ngaa war a góore ñu yor ay bongo ñii di ñii di rose seen tuñ.
Ba leer na. Mbokkam mu ko jege moom woo téléphone tey moom Djiby Dramé. Nee na jabar ji xamoon na ne moom góor jigéen la, mais xamul ne woon ne am na feebaru sida. Mais 2011 la sida Djiby Dramé 2011 la amee feebar bii di sida.
Góor da ngaa war a def yëfu góor daal. Waaw, yow boo taxawee sax ngay xeeñ tuuti góor quoi, ñu xam ni kii góor Yàlla la quoi. Góor warul kiling yenn kiling yi sax, mais boy yi léegi ñii foo leen gis ñu ngi rocc ay tuñ di wax ak sa moromu góor di ko tàpp, xam nga
Fan la doon jëlee ay garabam? Léegi
ngeen ànd yéeg ci taxi, ñaari góor toog ci ginnaaw taxi, ginnaaw taxi.
ngeen ànd ñaari ñaari góor Yooyu yëpp ay signe la yoo xam ni signe garaaw la yu nekk Sénégal yoo xam ni Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Signe la yoo xam ni signe garaaw la yu nekk Sénégal yoo xam ni
Lii dafa yàgg Sénégal, lu ñu war a jug la. Feebar bi nag buñ ci jógul day gën a law, te lii problème bi yow di yem fii de, di ngeen ci dégg ñeneen ñu bokk la liggéeyoo dara, ñu koy jox la oto, luyee la kër, ay jaay ay caleçon yi daa mën a fay location. Saal bi moom fu mu génnee ci moom ana gu góor ak toog naan man caleçon bu weex rek laay sol, man caleçon bu lii. Man waa ñii ñun ban réew lañ ne? Ñii ba ñu waree wax ak ñoom dafa yàgg.
Salaamaaleykum.
Maa ngi jéggalu nag.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jërëjëf sëñ bi.
Nuyu naa ñëpp, mbaa yéen a ngi si jàmm.
Ça va.
En fait man lii dama koy mettitlu bu baax a baax a baax, ndaxte dafa ñaaw ci réew mi. Mais nag dama cee bëgg a dolli tuuti di laajte ndax ñu ngi xoolaale hépatite B bi, parce que hépatite B bi dafa bëri si dëkk bi. Di laajte ndax ñu ngi koy xoolaale bu baax a baax, parce que boobu léegi ñu ngi naan feebar bee rek, mais hépatite bi aussi mu ngi si dëkk bi. Pour ñu mën a jàllale loolu ñu mën koo xool ensuite.
Waa Diouf yi.
Ñii moom kuñ ci jàpp moom bilan lañ lay defaral moom. Ñoom moom feebar yi ñu am yëpp xam nañ ko, dafa nekk ne feebar bi la ñuy nekk di wax rek, mais lu ñu am xam nañ ko, ñoom bilan général lañ leen defaral.
Maa ngi nuyu ñi nekk si panel bi yëpp. Waa sànq ba léegi maa ngi leen di déglu, mais lu tax ma yéeg sax dafa am lenn lu ma bëggoon attirer attention sénégalais yi, te dama gis ne ñëpp dañ koy Ñëpp dañ
Dina Balde jàpp nañ ko mu doon.
Zo Balde dañ koo jàpp nañ ko.
leen di
Ah bon?
Ah, damaa gis kii bind na Balde jàpp nañ ko.
Ah Looy wax ni?
Laa gis commentaire yi laay liiraale di.
Ay.
Waa mën naa eggali wala?
Waa ñëwal ma chérie, ñëwal.
Waa léegi man dafa am benn volet boo xam ne dama ko bëggoon soulever par rapport ak problème bii nii. Parce que tey il faut que sénégalais yi comprendre benn affaire. Gis nga ñii ñu jàpp, bu fekkee ne mbirum góor jigéen kese moo taxoon, bàyyi nañ leen bu yàgg. Parce que il faut ñu xam ne Sénégal góor jigéen bi, lu ko d'être homosexuel, góor jigéen, terewuñu ko, c'est toléré. Li ñuy bañ mooy
Non non, c'est toléré, mais dégg naa ñu ne ñu ngi waaj a voter pour
Waaw, loi bi dañ koy ñëw voter, mais pour l'instant c'est toléré. Ñoom li ñuy bañ mooy ñu bett leen ngeen di sëyante seen biir, loolu la ñuy tere. Léegi nag dafa am loo xamante ne dafa xew te dafa mel ni sénégalais yi bàyyiwuñu si xel wala dañ koy fàtte wala xaw ma. Il faut savoir que ne dossier bii nii du question Sénégal rek moo tax dossier bi tijjeeku. Dossier bi depuis problème Epstein États-Unis la jóge, jaar France, wàcc ci Sénégal. Te loolu lu ko waral mooy xale yi nga xamante ne dañu leen doon tëddee, mooy pédocriminel bi pare di leen def ay site internet, ay site porno. Loolu moo tax enquête bi egsi ba Sénégal ba ñii ñëpp dugg ci. Il faut que sénégalais ñu bañ a fàtte loolu. Léegi dafa am leneen lu ma bëgg fàttalikuwaat, li ma bëgg fàttali tey ñii ñoom ñu ngi leen di wax ne dañuy doon wàllante VIH bi.
Waaw, tëj leen seen micro yi yéen ñi kiiwul.
Non, dañuy wàcc, dañuy wàcc. Loolu jot sa commentaire. Sama live moom boo fi nekkee bëgg a indi mal civilisation, je te dégage dehors. Àggaleel.
Léegi ñi ngi wax ne dañuy doon wàllante, le fait que ñuy wàllante VIH bi di ko wàll nit ñi, loolu bokk na si li nga xam ne moom lañ leen téyee. Mais am na loo xamante ne wax nañ ko fii, mais sénégalais bàyyi ñu si xel. Waa ji nga xamante ne moom la ñu jàppoon mooy Pierre Robert moomu noonu, moom dafa amoon kër Sali, te dégg nañ lu nu wax, ay xale taalibe la ñu jël formé leen di leen fa tëddee wala leen sida bi, ay xale ndaw. Léegi ci ñi ñu jàpp tamit am na ñoo xam ne dañuy sëy ak jigéen di sëy ak góor. Léegi ñooñu am na si tamit, bu ñu fàtte ne am na si ñoo xamante dañoo am jabar, dañoo am ay gel, te Sénégal gi ñëpp xam nañ ne nit ñi yemuñu, yematuñu. Mbaraan bi mi ngi dox, xale yu góor yi ñi ngi am jabar di am ay gel, di dem di tëdd ak ñoom normal, mel ni ñu yor seeni jabar. Bu ñu paree wëlbati ko demaat sëy ak seen ay jabar.
Amaat ay ñaar ak ñetti jabar, léeg-léeg ñu fase ñii, ñooñu jógee foofu dem feneen sëy jeg ñeneen. Fu mu ne nii gis nga ni
Tëj leen seen micro yi, ku yéeg rek na tëj micro ba kii wax ba pare.
Képp ku yaakaar ne fu mu ne nii, képp ku yaakaar ni yaa ngi ci sécurité, da ngay nax sa bopp. Képp koo xamante ne Sénégal da nga am activité sexuelle, demal nga dem defi ji dépistage. Nga am jëkkër, ñàkk am jëkkër, boo wóoluwul sa jëkkër sax, demal nga def ji dépistage, parce que sa jëkkër même bu nekkulee góor jigéen, góor jigéen mën na dem sëy gel boo xamante ne sa jëkkër dafay génn ak moom aussi, wala dañ koy mbaraan. Loolu lépp ngi si. Donc képp koo xamante ne yaa ngi am activité sexuelle bu fréquent, nga am jëkkër, ñàkk am jëkkër, dem leen ngeen def ji dépistage. Loolu laa leen di wax. Xale yu góor yi tamit, yéen ñi nga xamante da ngeen am ay gel, xam ne seen gel yi yemuñu si yéen, dañ leen di mbaraan, dañuy am feneen ak feneen. Donc feebar bi mi ngi ci dëkk bi di circuler. Gis nga lii ñu siy wax nii, li ñu siy wax nii ëpp na ko fi mu toll nii, ñoom ñemewuñu ko sax tudd.
Wala café ordinaire foo rek macaroni.
Donc man je pense que débat bi war nañ ko gën a del yóbbu foofu, comme ça nit ñi dem def ji dépistage, parce que sinon lii day continuer di law, di law, di law, di law, te kenn du xam fu mu yem. Te ay du yem ci bopp borom. Réew mi nag dugal nañ fi loo xamante ne lu bon la, dugal nañ fi yëfu góor jigéen. Xale yi góor yi nga xamante dañu am jëkkër am jabar, yemuñu si seeni jabar. Xale yi jigéen yi tamit am jëkkër, yemuñu seeni jëkkër, ñi ngi am seeni far di def li leen saf, di zembre, di bërëngu, di périer. Léegi nag Yàlla wàccee na fi lii, bu yeboo ngeen xam ne balaa la, balaa la de. Donc nag ku nekk boo xamul yow, bu la leeree ne yow yemoo si sa jëkkër, sa jëkkër yemul si yow, àndaleen ngeen couplé dem ca centre ba def ji seen test. Su positivé ngeen ñëw toog jël seeni garab naanandoo. Bu fekkee da ngeen nar a am ay doom, ngeen dimbali seen doom ba seen doom yi buñ ko am, parce que képp ku ci am virus bi ëmb ci kawam, sa doom da koy am, na leer tamit. Mais soo demee nag di naan say garab, di nga dem ba virus bi dootul am doole, nga mën a jur ay doom yoo xam ne amuñu virus bi. Loolu moom na ngeen ko def, nekk des personnes responsables, responsable, parce que lii responsabilité la laaj. Fi réew mi toll nii, ku nekk na jël ay responsabilité am. Loolu daal laa bëggoon apporter. Maa ngi leen di remercier, di leen gërëm ci kàddu yi.
Jërëjëf, jërëjëf ma chérie, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup, Mimi.
Ku ci topp na jël, s'il vous plaît.
Salut, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Waaw, ça va sëñ bi.
Maa ngi rafetlu seen live bi aussi, parce que lii am na solo. C'est bon ngeen di mettre pression le nouveau régime pour mu jël ci ay mesures. Man li may wax côté juste mooy pour ñuy bañ di wax naan acte contre nature, ngóor jigéen c'est pas interdit au Sénégal, c'est interdit. Article 319 code procédure pénale, li mu wax dafa leer. Góor ak góor waruñu sëy, jigéen ak jigéen waruñu sëy, góor war nit warul sëy ak ay animal. Loolu mooy acte contre nature, c'est interdit, c'est un délit. Bi mën na
Rama, tëjal sa micro bi, Rama.
Peine bi mën na dem ba 5 ans.
Ana Rama. Merci beaucoup.
Mën nga am aussi, mën nañ la teg dommage ak intérêt 100 000 ba 1 million 500. Mais d'ailleurs jël nañ sax un projet de loi pour augmenter ko, durcir la peine pour mu gën a sévère. Bu demee ba 10 ans wala mu romb 10 ans, désormais nekkatul délit, crime lay doon. Donc di yéeg ci live naan c'est pas interdit mën na influencer certaines personnes. C'est interdit. Ngóor jigéen mooy góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy, loolu la ñuy wax homosexualité. Loolu c'est interdit au Sénégal. Même si l'islam sax, il faut pour nga ne nit ki ngóor jigéen la, il faut nga gis góor ak góor di sëy. Loolu lañ xamee ngóor jigéen. Donc comme que c'est interdit au Sénégal, bëgguma ñu yéeg ci panel yi naan c'est pas interdit. Loolu sax moo tax ma yéeg. C'est interdit. Ni ñuy wëree feebar bi, noonu la ñuy wëree ñi nekk ngóor jigéen. Kuñ ci am ci yow ay preuve, dañ lay condamner.
Très bien.
Leer na wala leerul? Ni ñuy wëree feebar bi, noonu la ñuy wëree ngóor jigéen.
Nañu di juriste jërëjëf.
Kuñ ko gis nga koy def, ñu am ci yow ay preuve, muy vidéo, muy lépp, dañ lay condamner. Parce que juge bi buy condamner nit, ci ay preuve lay sukkandiku.
Très bien.
La preuve peut être un témoignage, soit un fait wala soit un document. Kuñ ci am sa vidéo nga doon sëy ak nit, buñ ko gisee mën nañ ci sukkandiku ñu condamner la. Mais yéeg naan non, ngóor jigéen bi gouvernement bi xeexu ko, c'est toléré, là je ne suis pas d'accord. Loolu rek laa ci amoon lu may wax, maa ngi jégalu aussi.
Waay merci waay.
Jërëjëf.
Juriste waay, jërëjëf.
Merci, jërëjëf.
Merci. Ah, normalement dafa war a am, lii dafa ëpp.
Dafa ëpp de.
Ëpp waay nag, ku waxul li wax la ca des nag. Mimi, dëkk baa ngi toj nag. Ah, ñu ngi ko war a Condamné ko, condamné lañ ko war a def.
Merci beaucoup Poulba.
Waaw, mooy dëgg. Nit ñi sonn nañ, nit ñi sonn nañ, njaboot gi sonn nañ. Góor jigéen ñi xas ci dëkk bi rek, bëgg ñoo fatt rek, indil ñu problème bu ñu xamul fan lañ jëm. Problème mu sida bi ni gis ñi fu mu te ne kenn tëddatul ba nelaw.
Sonal nañ ñu ba ci kanamu Yàlla. Sonal nañ ñu de.
Dafa métti, dafa métti.
Sonal nañ ñu lool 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 lool.
Lii moom loi bi danañ ko voté moom bu soobee Yàlla, ndax ñoom ñooy majorité bi assemblée, te lii day yàq réew. Dinañ ci jóg, dinañ ci jóg.
Mais lii dafa yàgg, xam nga dafa yàgg.
Mais bu ñu yàggee te amul woon preuve bu ko leer, léegi ni mu gën a leeree nii, musu ko leeree nii, musu ko leeree nii quand même.
Mais góor jigéen ñi yàgg nañu Sénégal di lëmbe, di def lu leen saf.
Mais musul am preuve bu mel nii, kenn musu ci topp enquête bu toll nii, kenn musu ko def.
Dañ leen a bay bayal rek.
Waaw, léegi nag ñi fi nekk na ñoom comme trouvé nañ ko, yal na leen Yàlla gën a dimbali ñu gën a am preuve, di gën a jàpp góor jigéen, tëj leen ci kaso yi, wute leen kaso bopp boo xam ne ñoom kese ñoo fay nekk. Nit ñi dañoo sonn waay. Même bu dee lesbienne da ci am tamit, na lesbienne yëpp Yàlla weer leen ñu feeñ.
Di nga tëj seen micro yi yéen ñii, di nga tëj seen micro yi, waaw.
Ana ñu kan la?
Xujje moomu la, xujje bi mooy bi ak
Te wala Kaja.
Kaja, Kaja mu naan xujje.
Waaw, Kaja la kay. Yow Kaja, génnal ci biti ak sa muslu goog, yaa gën a rajib ñëpp ci biti.
Nee na moom ci boppam jéem jigéen ñi koy def sax dañ leen a war a juger te ñu tëj leen, te loolu mooy dëgg, ndax ñaari jigéen waruñu bokk sëy. Dëgg la, lesbiennes yi nañu feeñ, góor jigéen ñi feeñ, Sénégal jëm kanam, nit ñi dañoo sonn.
Waaye Zo Baldé dañ koo jàpp.
Loolu de la ñuy bind nii, ñu ngi koy bind rek.
Mais salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, dama dégg Zo Balde dañ ko arrêté, guy gi moo ko wax léegi.
Dañ ko arrêté kay, moom laay lire ni YouTube, moom laay lire ni YouTube pour mën a wax. Maa ngi di ko xool YouTube, dama tiit sax. Ñëw leen sama gars yi, wax leen.
Salaamaaleykum Mimi.
Waaw, ça va.
Ça va, mais lii doy na waar, mais Sénégal est-ce que tamit.
Waaye yow Sénégal kay góor desatu fa, bàyyi góor desatu fa.
Ah, mais man de waxuma dara, mais feebar bii ñoom ñëpp ko am ko tamit, est-ce que duñ xool ñëpp? Parce que ñii tamit ñii yamuñu woon benn place, ñii ñoo ngi woon fépp ah.
Waaye ñu ngi partout.
Ñii dañuy watu, dañuy watu, dañuy dem si tërë coiffeuse te doo leen xàmmee. Doomu xaraam yi bu doon woon kii, kenn du xam góor, kenn du xam jigéen ñi. Góor jigéen ñi fi nekk ñëpp.
Billaay dëgg la.
Mais lii ñun suñ koor ren gi sax Yàlla na am koor, ndax ñii doomu xaj yi.
Man de wóoru, man de gëwuma ko.
Ah, koor ren gi kay wax dëgg Yàlla Yàlla na am koor sax.
Koor balaas daal la wala koor balaas année balaas day am, waaye koor balaas la wala
Yàlla rek moo ci teg loxo, Yàlla mi nga xam ne moo am yërmandeem ci yërmandeem.
Mais Yàlla na Yàlla leeral lii rek ba ñëpp feeñ rek, ba ñëpp feeñ amul.
Waaye koor gi moom ni mu tombeel baaxul.
Ma ne ko ci koor balaas daal war naa am, ndax bu année balaas mu ne amee, koor balaas war a am.
Mais wax dëgg Yàlla ñu de buñ wooree tamit naka Yàlla nangu rek, mais ñii moom ak seen feebar yi, ku nekk kun si jàpp rek, kun si defar test mu positif, ah.
Waaw.
Ñëpp a tiit de, man de damaa tiit wax dëgg Yàlla, parce que non, parce que xam nga la moo tax doomu xaraam yi ñoom ñoo ngi bu nekkoon Dakar ak yow, mais ñoo ngi Kaolack, ñoo ngi Touba, ñoo ngi fépp, te fépp dañuy dugg si biir nit ñi, di jaxase nit ñi, di watu, di def lu leen saf. Léegi ñun ñuy dugg tamit si biir fi ñuy watoo di watu tamit. Ñun tamit ñun ñoo gën a
Xoola màggal Tuuba xoola màggal Tuuba gam nekkoon di lëmbe di def lu ko saf.
Ah, di togg si mën yi, di yàq si bool yi te mën na ndey. Waaye
Ay Sëriñ Tuuba moo yéeme de.
Ah, ñii da ay tamit yéeme na de, mais tamit lii dañ leen war a criminaliser rek mu jeex. Ku si jàpp rek rey la wala tëj la 10 ans nga doo génnaat. Ñii tëj leen ñoom kaso te ñoom kese kaso sax erreur la, parce que mën nañ faa nekk di gën a def seen yëfi góor jigéen. Ñii dañ leen war a ren mu jeex, c'est tout.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mimi, xool nga ko, xool nga Zo Balde.
Ah, man de est-ce que jàppuñu ko pour xeex ak yooyu sax wala?
Ñu ngi koy wax rek de.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam ramañu.
Waaw, man la lu ma doon wax mooy dëgg la, góor jigéen ñi ñoo feeñle, waaye am na ñu bari ñi ngi yore ay jàngoro yoo xamante ne c'est sexuellement transmissible te tëdd ne pat. Mais Afrique ñoom ñoo def affaire bi tabu ba nga xamante ne duñu dem di gëstu seen yaram tout le temps, te loolu dafa nécessaire. Boo nekkee par exemple, man maa ngi extérieur, mais fii dañ lay defloo ay bilan yoo xamante ne chaque fois, chaque année nga dem seet sa yaram. Loolu dafa am importance te war nañ ci yee nit ñi. Waruloo xaar ba benn kii ñëpp ñëpp ne man dama tiit, dama tiit. Li war mooy ngay saytu sa yaram foo toll, parce que loolu moo gën a wër. Àdduna bi dafa tëradi. Man bi may soog a sëy ak sama jëkkër, dox daje dëkk, dañu ñëw, jullit la may jullit, waaye balaa ñuy Takk sëy bi, dañoo dem ku nekk def say test, andi teg ci table bi. Amul ruus parce que àddina wóorul. Mun nga am sa njott bu rafet rek, mais li nekk ci suuf doo ko xam.
Wala traiteur bi, wala traiteur bi ñëwagul.
Loolu rek laa bëggoon contribuer pour nit ñi yee nit ñi tuuti, ñu xam ne tamit loolu am na importance te du tabu, du lu ñuy ruus.
Ca Yàlla. Ah, nee nañ brigade Kër Massar bi de moo woo Zo Balde. Brigade Kër Massar bi.
Ñi koy wax, ñi koy bind bëri na de, ñiy wax ñi koy bind bëri na de.
ñoo ñoo woo Zo Balde. Ay man lii
Gars yi moom bu ñu
waa léegi nga yaakaar li bàyyi Zo Balde dina bàyyi fu xaaral ma noppi sax.
Ak da baax, ak da baax mu Maam Njaay Savon.
Kaa ma xamal la, bu dee Zal Mbaye mi kesal léegi carte gi leer, parce que moom daa ragal te kenn du ko dugg, kenn du ko nekkloo ci kër muy nekk nekkloo ci naaj mi nekk ci kër lépp dina leer.
Nee naa ñëpp lay wax. Ñëpp lay tudd seen tur, ñëpp lay
Ñëpp lay wax mo bul sonn, ñëpp lay wax. Lii kii moom bu ci desee moom lépp léegi carte gi leer, parce que buñ ko xasee jàpp ni ñëpp lay wax.
Ay man, lii baa jàmm la.
Ah, kii mii danaan man duma nekk fii ci kaso bi ñu nekk ci di lekk seen lan nii rek.
Moom ma la
Ñëpp lay wax de, ñëpp lay wax de. En tout cas dëkk ba jaxasoo na de. Man de nit ñi sax duñu ko duñu woor ci Duñu woor ci xel mu dal, ndeysaan.
Dëkk bi kay jaxasowul nànk, dëkk bi kay daa toj.
Sénégal instant bi duñu woor sax ci xel mu dal.
Ma ne ko ci dëkk
Ñun ñu nekk nii sax suñu xel dalu sàkkantuma ña fa nekk foofu noonu.
Mu nekk nii Zo Balde fi mu nekk dañ ko
Parce que feebar bi dafay yàgg di circuler Sénégal te kenn prêté wu ci attention. Ba pare ñuy dugalante ba génn bi mel ne tulleeg màlle, togg fii dem fële togg fa, paaka dagg la fee, kii ñëw jël paaka bi nga doon daggee xolli ci dagg ci kii yooyu. Gis nga sew sewaan yooyu moo doy waar te compliqué. Loolu ko kan moo ko mën a lijjanti fi mu toll nii? Kan moo ko mën a lijjanti? Moo tax dañ faa war a organiser dépistage bu mag sa biir Sénégal, ñëpp ñëpp dem, ñëpp ñëpp dem defi dépistage. Man loolu laa gis. Mais ka Zo Balde de moom, gars yi moom nee nañ arrêté nañ ko moom. Wax dëgg Yàlla, gars yi yëpp a ngi koy bind instant bi.
Moom yàgg nañ di ko tudde naan fu nu jàppe kii war nañ ko jàpp. Parce que du tamit daa am lu feeñ.
Non, Zo Balde moom boo ko xoolee ni muy xulleekoo ak ni muy sànnee loxoy saf. Zo Balde bi wax day manière rek di, day manière rek di. Zo day manière rek.
Yàlla da leen a weer 2026 bii dama yaakaar ne bu feeñu de ku ci feeñu dootoo feeñ.
Gis nga gis nga Gis nga, Yàlla ay mbiram buy leeral rek day leeral, bu nëbbee rek nëbb na, waaye bis buy leeral rek day leeral.
Dëgg la.
Xanaa kay dañuy ñaan Yàlla, Yàlla musal leen te aar leen foofu noonu. Maanaam daal nañ Yàlla rek moo ci mën a muccal dina, ndax dafa jaxasoo, maanaam dëkk ba ci jëmmam moo jaxasoo. Man xale yu góor yi yëpp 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 daal, man daal bu fas yéenee doon góor jigéen rek.
Bëgg lu bon rek, bëgg lu bon rek.
Moo jaaxle xanaa kon góor desatul Sénégal bu ñu waree wax ñëpp.
Yow ñi dañoo baax.
Salaamaaleykum.
Dañoo taw.
Tëj leen seen micro yi, yéen ñi nga xamante ni.
You want pizza?
Mën naa wax wala?
Okay, I'll order it for you.
Bëgg a wax na wax, ñi ci des tëj seen micro yi.
Maa ngi leen di ziar. Maa yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Ñu fi rek, sant Yàlla.
Mimi nu bees?
Sant Yàlla, ma chérie, ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, ça va.
Ñëwal, bismillah.
Man del xam la laa bëgg
Maa doo tëj sa micro bi. Yaa ngi
Non, bàyyi ko bu ko wax dara. Anatima fu mu féete? Ah waaw, kuy wax nag.
Ramam moo
Waaw, ñëwal, kuy wax na wax na jël parole.
tëj sa micro bi.
Ma ne dëkk bi ñi ngi wax waxi góor jigéen ñi, mais lesbienne am na fi.
Yow e guwin bi kay moom nee naa la ñi dooleel góor jigéen ñëpp ay guwin lañ.
Mais Mimi, kaay ma may la beneen mbaraan gi, nañ ci waxtaan. Bu ñu am tabbu di mbaraan góor ñi ñu jàpp di leen mbaraan, fóonante bi ak leneen li ci topp, yooyu yëpp day joxe ay feebar.
Mbaraan gan? Ma chérie, loolu moom c'est pas le débat. Nous on parle de cette kii góor jigéen bii, góor jigéen bii nii, ah nekk ci dëkk bi nekk ay góor jigéen ba pare ay góor yi, waaye yow ay góor di ñamante ci dëkk bi.
Dëkk bi ci boppam moo bëri góor jigéen
Bés bu ñu jàppee bés bu ñu jàppee
Mimi, góor ñi dañuy am
Luñ ci wax.
lesbienne rek ñu wax ci lesbienne yi, bés bu ñu ci jàppee
jabar am ay doom.
Waaw waaw.
kenn ñu wax si, mais instant yi góor jigéen lañ jàppagul.
Waaye tey wàllu mbaraan Mbaraan moom dagan na. Waaw, jullit ji jigéen ak góor moom, jigéen mën naa mbaraan ko góor, ndax Yàlla moom moo sàkk góor pour mu dem uti ci teral jigéen. Loo lekk ci góor dagan na, waaye wàllum góor jigéen la ñuy waxtaane tey, pas mbaraan. Wax dëgg Yàlla, bu leen changé débat bi, dimbali leen ñu rek, dimbali leen ñu rek. Xaw ma fu ngeen far noonu ngeen bëgg a ñëw yàq sama débat bi. Ku fi yàq sama débat bi dinaa la wàcc ci biti. Yem leen ci kaa bi te bañ a déraper. Ku mënta kaa ci kaa bi, wàcc ci suuf te tapote ji. Bu ma kenn sonal.
Dëgg Yàlla.
Woy,
Na leen def, nuyu naa leen, noonu laa doon ree. Dañuy ñëw fekk la ci débat bu baax, yàq la sab débat.
Mimi jàpp
waaye yow fa di jëraat di yàq sa débat waaye yow.
Bu nu demee ba
Zo Baldé dañ ko arrêté, loolu laay laaj.
Zo Baldé de nee nañ mu nga brigade de recherche de Kër Massar.
Ndeysaan, ay waay.
Loolu lañ wax, brigade de recherche de Kër Massar. Xaw ma ñu nag ba xam da doon xeex wala doon xuloo wala Sall Mbaye ko fa yóbbu.
Ak da baax nee na ak da baax de, da baax tamit def nañ ko de, da baax.
Ak da baax.
Moom laa savon.
Salaamaaleykum.
Waa Kër Massar jël nañu ndam lee. Ñun ñu dëkk Kër Massar, Kër Massar.
Waaw, man mii Kër Massar laa dëkk, maa ngi ca Mbao.
jël na ndam lee.
Aye iya o woo, Kër Massar jël na ndam lee. Waa Mbao tamit, waa Mbao.
Kër Massar, Kër Massar jël na ndam lee, macha Allah.
Waaw.
Mimi nag bu dëkk Kër Massar ba tey nee na ko yow sa way yi foo gis.
Waaw, dëgg la nag, waa Kër Massar laa nag, damay jàppale Kër Massar nag, fa laa bokk.
Bu dee ci Kër Massar ba tey nee la ci suuf de sa way yi. Wax ma lu bon nga naan ñuy débat, nga naan da ngay way.
Kër Massar seul.
Ah, Kër Massar seul. Ah, yow tam duñ félicité waa Kër Massar, moo tax ngeen di débat nii de. Yow tamit nga naan ñuy débat.
Waaw, dëgg la de.
Deful woon seen liggéey, doo leen débat nii.
Kër Massar seul.
Waaw, Kër Massar seul. Ay ca ñeneen ñi lañ soxla, ngand yi, waa Kër Massar ngand yi lañ des.
Zal Mbaye bu ci desee laa la wax, ñëpp la yoole bu sonn. Loolu moom kaa ma xamal la, biti la fa naan moom du nekk foofu mukk di nëbb kenn, du nëbbal kenn. Bu leen sonn ci loolu faat ñëpp lay.
Yow mi am na ku waxoon lu am solo sànq, mu ne Pambaay moo dooleel xale yi.
Pambaay ak El Hadj ak Am Zozo.
Loolu wax na dëgg. Gis nga Pambaay dafa mel ni lii da koo xamoon. Gis nga ni mu làqatoo lu yàgg, kenn déggatu ko.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam ñëwal.
Maaleykum salaam.
Soxna yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare.
Delloo siyaar.
Waaw, di santaat bu baax nag, di sant bu baax police Kër Massar ak police àdduna bi yëpp ak police Sénégal, surtout police Sénégal, ndax ñoom ñu ngi def seen liggéey. Yéen jigéen ñi nag, dama leen di dollee ñaaxaat ñu mel nii, ngeen bañ leen di boole ci seenu liggéey, bañ di ànd ak ñoom, ndax góor moom bu noppee, bu noppiwut bay wax ba amut xariti góor, di taqaloog ay jigéen, di def jëf-jëfi jigéen, jigéen moo warta ànd ak moom. Jigéen ñi ñoo war a bàyyi di far ñu mel nii. Daanaka ñoo leen dooleel bañ toll fii, ndax ñoom seenu ñàkk jom duñ ko boole, duñ ànd ak mukk góor ñu am jom. Bu ñuy ànd nii, amuñu wenn xariti góor ñu am jom. Kon ñoom ñan doon àndal ñëpp ñoo bokk lu ñuy def. Kuñ ci xam kum doon àndal rek, àndul woon ak moom ci noonu rek, àndul woon ak moom ci noonu rek, ndax góor gu am jom du ànd ak ñu mel nii. Kon kii moom kum doonoon sa xarit rek, war nañ laa woo, war ngaa dugg, war ngaa leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam. Am na solo.
Waaw, jël leen parole, jël leen parole waaye.
Waaw.
Ah, jël leen parole wax nag.
Am na solo de, li mu wax dëgg la. Ñi ci kaw, jël leen parole. Mimi daa mel ni ñoom
seen micro yi. Gars yi daa mel ni dañuy dogu, kenn moo xamul lu ñuy def.
Non, man kay bu mu xoolal, bul wax dara. Jëlal parole nga ne nongu ni bakkan moom dama lay budd sànni la rek nga tàllal.
Mimi ñaa mel ni ña nga doon laajte togg nañ tey, tey dressé nañ.
Ah, loolu looy wax ni taal na laay.
Waaye dañ ne ki mu nekkal kii xaw ma.
Togg na bar bi xaw ma. Xarit bu bees bi daal moo togg tey, dugal na ko sànq.
Ma ne borom jaaykat diw bi daa taal live.
Est-ce que taal na ko? Parce que kii nee na dañoo arrêté da baax. Ñu koy bind.
Kan mooy daa baax yow? Ku ciy daa baax?
Moo ki nekk ci Maam Ndiaye la, non?
Bu raxam bi wala raxam bi tudd noonu.
Non, da baax mooy ki nekk ci moom rek, ki muy faral di tudd chaque jour rek.
Da baax, waaw.
Moom Mansour Balde.
Te muy jaay greffage.
Déedéet, da baax moo nekk si moom, mooy ànd ak moom.
Ki muy tudd rek, waaw man.
Ki muy tudd ci live am bi tout le temps.
Xaw ma ko de.
Day jaay, mu ngi ci boutique bi, mu ngi ci boutique bi day jaay.
Da baax kanaara, da baax kanaara lañ jàpp.
Ak Zo Balde.
Waaw, kuy daa baax?
Moo nekk ci Maam Ndiaye.
Da baax ci maam la nekk.
Waaw, ku jàpp daa baax, jàpp Zo Balde, di nga bàyyi fu.
Déedéet.
Yàlla leeral lépp.
Da baax bi nekkoon ci Maam Ndiaye sax.
Waaw, mimi daa soxor, mimi daa soxor. Billaay, buñ mbir mi leeree ngeen yenu seeni loxo.
Billaay li nga xam lépp da ngaa waxul sax. Waaye bàyyi noonu rek.
Ah waaye Yàlla baax na, man kay ma wax naan dafa soxor.
Zal mi rek laay bañ a dugg.
Te fi mu nekk nii Zal moom Zal dina tudd ñëpp.
Yéen tam seen digganteeg Yàlla xamoo leen Dabaax. Dabaax mooy meilleur ami foo.
Man de xaw ma daa baax, xamaa ne ma daa baax man.
Moom mooy ku ñuul ku am yaram ki, mooy ku ñuul ku am yaram ki te sol jàllaabay rek.
Da baax cak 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 cak.
Vidéo confirmé.
Moom moo àndoon ak fuu noonu ñuy wàcc escalier
dañoo seq moo ko wàll. Nan lañ def ba dossier bi yam foofu?
Ku Lu bàyyi lu yóbbu Zal Mbaye, yóbbu Zo Balde, yóbbu daa baax dina bàyyi fuwam.
Non, tiit naa de, tiit naa de.
Dina leer de bu soobee Yàlla.
Léegi nag nga def médiation, bàyyi ñu ko di wàllante.
Sama xel
Fi mu ne nii kay l'heure est grave.
Ba pare yow mi yoroon dossier bàyyi
Waaye man dama leen di laaj, dama leen di laaj, man da ngeen ma tontu sama laaj bi man.
ngay dégg ñu naan diw takk na jabar ak am na doom ak takk defase yaa ngi koy dégg xam ne kii dina takk jabar ni di ngénte.
Fay nañ tontu nañ la kay. Yow kay li nga xam lépp mënoo ko wax sax, bàyyi rek mu sedd.
Jotoon nga dossier bu confirmé ni dafa am VIH.
Wala preuve bi di génn par benn benn.
Billaay lii laa waxoon ñu dàq ñu ma suma live ba dañ ma doon sot soto, billaay walaay ma daw.
Jotu la jël jabar.
Ñoom waroon nañoo xam ne géwél bu gàtt bi buñ ko jàppee bu ne dina wax.
état de conscience Yow mi yoroon dossier bi ñu nëpp nëppal ko nga
Mimi Moo tax ma wax la yëpp, moo tax ma la yow li nga xam yëpp bul jiitu gaay yi seen kii.
dégg waa ji muy ay jabar di teg.
Yow toppal toppal toppal.
Man nee naa leen samay followers du ma leen fen, man bëgguma bës bay fen samay followers, samay followers du
Jiitoo sax du arrangé enquêteurs yi.
Waaw, moo tax ma wax la loolu.
Du arrangé enquêteurs yi parce que ñooñu dañuy daw.
Waaw, moo tax ma wax la loolu, bul jiitu, bul jiitu, yow toppal toppal si kii bi rek, li xew nii rek.
Bu jiitoo rek gars yi dañuy daw, dañuy daw.
Yeneen façon
Mais mën na ñamal followers bi tuuti rek après.
Non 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 non.
Man je me dis
Non, bàyyi noonu rek ma
Jërul yàkkamti, non, jërul yàkkamti.
section de recherche Kër Massar dana ay information à l'instant T la ko Sénégalais yëpp.
Waaw, jërëjëf, yow tamit dama ca blocage ba yow bu ma solo.
À l'instant T la affaire bi.
Waaw, jërëjëf, génnal ci biir.
Léegi est-ce que
Baal naa la ci xol bu sedd gu yàlla na Yàlla may xol bu
est-ce que du demee na mu demee
Buur rek ngay def.
Parce que lii dafa doon loo xam ni xalaat du sax ay affaire de ay
Xol bu Xolu
jàpp ne xam naa bu dee loolu lañ ko jàppee, képp ku mu xamal dina la waxal.
Ndeysaan mënuñoo muñ dara.
Yow mii seen xolay dagg, seen xolay dagg, xol yaa ngay dagg.
Moo tax ma ne mbetteel du ci am.
Dara waaw.
Mbetteel du ci am. Parce que non,
Xol yaa ngay daggee bàyyi góor jigéen ñi un à un. Tey ren moom tun amul ndam.
Mais yàgg nañ leen gis
Ren jii tun amul ndam.
Waaw, léegi nag Gis nga boo duggoon nii
Koor gi Yàllaa leen weer.
Barki
ci seen bi ñu def seen vidéo TikTok nga dugg
Dëkk bi dara mënu fee am. Dëkk bi
seen moroom jigéen ñi ñoo leen Ci ñoom lan
Ku musa sekk ak moom dara. Ku musa sekk ak moom dara daw ndax dafa soxor, ñëpp lay weer.
Dëgg la de.
Day tàpp, day tàpp pooji na man mii kese duma fa toog tagg boppam. Waaw.
Te xam nga Ñamoon na foofu heure bii daaw, ñamoon na foofu metti ba bëgg a dee.
Na ñëpp waaj. Na ñëpp waaj, na ñëpp waaj.
Moo tax danaan du ko du toogaat foofu moom kese, xalaatu ko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, nuyu naa leen yéen ñëpp. Nuyu naa la aussi. Ni ñuy jàppe nii neex na de, mais xam nga man ci man ñan leen war a gën a jàpp? Ñi nekk ci kaw. Parce que depuis animateur bi woykat boobu amul benn kàngam buñ fi waxaat ne jàpp nañ leen, te ñoom ñoo nekk ci kaw. Ci loolu
Waaw, mais ñi ci suuf ñoo mën a weer ñi ci kaw.
Dëgg la.
Ñi ci suuf duñu weer ñi ci kaw.
Waaw kay.